Mu ngi noonu, le numéro qui s'affiche ci en bas de.
Ni tey ki fi ne, man naa ko jël exemple sax ci Sonko, bañ a tudd Jomaay, ndax defatuma ak moom nenn man. Mooy kon amoon na fa ku mel ni Sonko, mais dafa tax ñoom ñu sauver République, ñëw jëlee ko fa. Kon léegi loolu matérialisé wu na. Mu daal di ñëwaat, daal di waxaat sëriñ si ne waa pour maanaam fi ñu toll moom mu natt ne grave, parce que dafa am ñoo xam ne ci seen biir xel ñoom dañoo jàpp ne réew mi yàqu na, day tàkk, bon na, nangam na, alors que ñoom bi ñu fiy nekk gis nañu pire te waxuñ ko. Daal di wax ne sëriñ si kon lim ci jublu, parce que foofu la évoqué tey, daal ne nañ toog bu ñu diglee ñun ñu dem def ko, ñoom nañ ne rek jàpp nañ suñu njàmbur. Voilà des faits yoo xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy xëcc nit ñi apologie, xëcc leen jëmee leen ci coup d'état. Est-ce que yegg nañ fa wala dañuy bàyyi ba yegg fa? Loolu leneen la. Léegi nag nañ ko layal ne daa juum, mag la, wuy jiwut wala nangam nangam la, nañ comprendre nangam, ñu xool teg loolu wax ja. Mais wax ji mooy nañu nangu li mu def wala nañu nangu li mu wax. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg. Léegi li nga ciy bañ mooy commencer par ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye, moo njëkk ne Sénégal su armée coup d'état woon, su toogee 3 mois bu sëñ Mountakha waxee ñu dem woote élection. Loolu mooy même ñun bu ñu demoon ba coup d'état mooy sax mënut a am comme liy am Burkina bu sëñ Mountakha waxee mu nangam. Léegi exemple, léegi loo ciy dégge ñu ne pat Barthélémy Dias ñëw ne ñii duñ yeggale seen nguur. Ku ñuy wax Moustapha Diagne taxaw ne xool leen température bi, gis ngeen waa kër Farba yi biñ génnee meeting bi ni mel, xool leen commerçant yi ni muy dem. Voilà, c'est des choses yoo xam ne mi ngi fi, après nit ñi di bàyyi muy dem. Léegi nag may wax man responsabilité Pam Ngagne ci affaire bi. Nit ki wax ba pare nga ne ko d'accord, est-ce que d'accord boobu mooy comme tic la, maanaam journaliste yi nga xam ne booy tëj pour nit ki daaneel nga naan ko très bien, d'accord, c'est ça, xam nga da ngeen koy wax. Loolu tamit lu ngeen war a defaraat ci seen biir la, parce que mën na leen a jouer ay tour. Est-ce que moo ko tey wala tey ko? Mais man benn problème rek laay wax. Bu dee Pam Ngagne li ko kii, maanaam Pam Ngagne lan moo tax Farba Ngom di yóbbu fitam ba quand il s'agit de Farba Ngom, Pam Ngagne tàggali kook sagoom?
Lan moo tax nga jàpp ne dafa yóbbu fitam?
Ah, saa yu nekkee Farba Ngom ci lay wax ba dootoo ko xamati, ci lay wax ba dootoo ko xàmmee. Loolu mooy li nga xam ne moo am.
Remarque la boo def.
Non, remarque bu ma def la, quand il s'agit de Farba Ngom day am problème, te loolu mën naa ñàkk. Kon loolu noonu bu amee mooy mbaadu li nga xam ne moom la avocat Farba Ngom yi waxoon ne Farba Ngom nee na moom def na njaaxum. Avocat Farba Ngom nee nañ su daa Farba Ngom bu daanoo ñu bëri daanu. Mbaadu day ragal a daanu wala lu ko nekkal ci Farba, c'est ça.
Question boo koy laaj la quoi.
Non, question bu ma koy laaj la, parce que man dama bëgg projecteur yi ñu braqué ko foofu, xool ba xam lan lay joxe. Parce que yow bu nekkee quand il s'agit de Farba Ngom nga tàggali ko sa sago, y a problème.
Tey gis nañ le cas moom déjà, gis nañ déjà moom déglu nañ ko ba pare, mais après libéré nañ ko, waaye terewul information yi nga xam ne moom lañ jotoon moom Doudou Wade, ñi nga xam ne waa PDS defoon nañ ab communiqué di woon ne seen frère jotul benn yoon li nga xam ne moo di.
Non, bala nga ne naam ne fa, soo nekkul naam, soo fa nekkul doo ko wax. Mooy buñ ko gisul duñ ko jox. Xam nga soo ko gisul doo ko jox. Léegi lu tax gisuñ ko? Voilà, lu tax gisuñ ko? Foofu la problème bi nekk. Maanaam boo fa toogul, lan moo tax ñu jot Pape Ngagne jotuñ ko? Loolu mën naa lay mooy jotu ko, su jotu du wuy, mais lu tax jotu ko? Fa la problème. Mais li de toute façon comme dana ñëw tey, loolu problème bi new. Xam nga problème bi mooy lan? Nañuy assumer. Nit boo defee erreur wala sa mbokk def erreur, dañ ne yonent bi da ne su sa mbokk tooñee dimbale ko, suñ ko tooñee dimbale ko. Ñu ne nan lañ koy dimbalee? Ñu ne bu tooñee ne ko yaa nekkul ci dëgg. Lii mu wax du luñ war a wax. Est-ce que luñ war a wax la? Parce que c'est normal rek, parce que Sénégal lañ ne. Maanaam c'est très normal parce que Sénégal masul xam lii moom. Ma lay wax ne la waajut ba nit ñi di jóg dem di coup d'état wala leneen ak leneen, mais ñu ngi koy togg. Wax naa la ne Karim Gueye njëkk a wax, Barthélémy Dias tege ci, Moustapha Diagne topp ci, Pape Malick Ndour ñëw ci, tey Père Doudou Wade passé à la vitesse supérieure. Lii nag dafa war a dakk ci dëkk bi.
Lan ngay wootee passer à la vitesse supérieure?
Mooy nga taxaw.
Affirmé ne dañoo war a def coup d'état. Il a dit c'est pas démocratique, mais am na fu état di toll.
Waaw.
Coup d'état mooy changer situation bi, mais musul wax ne ñu fi nekk dañu.
Mais wax nañu moom ne réew mi toll na foofu.
Lu muy wax xamu ci dara.
Kaay wax ko, kaay wax li nga xam yow.
Non, bu leen bu ñu andi.
Non, ñëw wax li mu wax, li mu xam.
Non, bu mu andi.
Voilà.
Continuez, continuez.
Voilà.
Continuez rapidement rek ngeen comme ça.
Ma ne Wax na ne, wax nañu situation bi ne lii mooy situation bi.
problème jàpp si rek.
Du dëgg. Voilà situation bi ku ñu jox koo xam ne dañ koo batale. Mu évoqué jurisprudence France bi nga xam ne tey mi ngi nekk ci coup d'état. Mu ne bi mu tollee fii lii ak lii la ñu def.
Gars yi nee na nga face face à la
Loolu mooy dëgg wala du dëgg?
Gisu ñoom.
Sama face soxna si suma sama lii sax bu génnee xam nañ ne man maa taxaw maay wax. Voilà, du dëgg. Foofu la affaire bi yam. Du dëgg. Voilà.
Merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Mu nekkoon kàddu yi nga xamante ni saa wala.
Non, man nag gis nga damay wax ñi ne leen yi ñuy def doxaluma. Si c'était un PDS comme ñoom, Doudou Wade bii ñuy wax sax, bu ma ko njëkk da doon PDS, njëkkumaa doon PDS. Seen menaces yi nañ ko teg. Man awma ci Sénégal fu ma ne fu ma neex laay dem. Non, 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 déedéet, waxuma kenn dama menacé, damay wax rek. Amul fenn foo xam ne ci Sénégal ñemewuma faa wax li may wax.